Kii moo bind Yàlla. Fee nag da nga ne Yàlla mii aji bind. Gis nga xi gi ak xuugi rek moo tax fi mu ne nii bàyyi bi mu laajee Tiko mi xaw ma kan mu ne ina anz a du Tiko Marcos la xaw ma ki bindoon Makis mu ne ina anzalnaahu fii laylatul xadri. Xam nga loolu arab du ko wax. Fekk mën ngaa changé maanaam yi sax saaga Yàlla te yëgoo ko. Maa ngi jéggalu ci waxe bi. Gis nga même lonk gi maas lonk wala maas ko ci suuf rek day changé sens bi. Moo tax buñ lay wax nga naan man jànguma arab, mais loolu da nga ko war a xam. Loolu mooy naxwu bi. Da ngay jàng xaroot bayaan man tex ba am outil yooyu. Yooyu tamit da lay dimbale ci nga gën a mën a firi mbir mi daal. Mooy comme exemple bi ma la jox nii, boo ne wajaba war na xamdu sant xaali xu ki bind arrahmaani Yàlla mi aji yërëme. Mais boo ne wajaba war na alhamdu sant alxaalixi Yàlla mi aji bind arrahmaani Yàlla mi aji yërëme. Gis nga ñaari ñi ni ñu wutee, da nga ne kii moo bind Yàlla, fii da nga ne Yàlla mi bind ba pare di yërëmaate. Te loolu effectivement moom la. Pourtant benn maas rek li nga waroon a maas ci suuf nga maas ko ak lonk rek moo changé sens bi yëpp. Waaw, loolu laa ci mënoon tontu, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf Adama, tontu bi leer na de.
Waaw, leer na, mais amaan naa ci laaj, mais bu ma mënee leeral beneen laaj tamit, mooy laaj bi mu wax ni alquran bu mu doon wàcce si yonente bi.
Waaw.
Bu mu doon wàcce si yonente bi, dafa doon wàcc, maanaam Jibril da ko doon nettali kaddu par kaddu, wala boog dafa am si benn nu mu tudd sax, si benn langue universelle bu mu wàccee, après yonente bi interpréter ñu ko par arabe wala mu kii ñu ko par arabe. Bu fekkee laaj bi mënuma ko tontu.
Waaw, loolu de alxuraan tontu na ko: laa tuxarrik bihi lisaanaka li taxjala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'aanahu fa ida qara'naahu fattabi' qur'aanahu. Yàlla dana ko yónnante bul yàkkamti di gaawantu, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taxjala ngir yàkkamti, parce que yónnante bi dafa xeroon ci gaaw a mokkal affaire yi. Yàlla ne ko déedéet, ñun suñu responsabilité la ñu dajale ko ci sa dënn. Kon fa ida qara'naahu, bu dee dañuy jàng, fa tabi yow toppal rek. Kon Jibril da ko doon sa aaya yi muy jàng. Loolu alxuraan leeral na ko, te alxuraan moo ne ci arab bu leer lañ ko wàcce, bi lisaanin ci làmmiñu arab yi yéen arab mu biinin bu leer naññ bu bir tey biral. Waaw, loolu laa ci mënoon a tontu.
Waaw, macha Allah.
Jërëjëf Ibrahima, ñaar yëpp leer na ne léegi ah.
Lu tax ma laaj, waaw, lu tax ma laaj question boobu, lu tax ma laaj question, ndax dama gis benn xadis, yaakaar naa xadisul saxiixul Buxaari la, bu Sayyidatuna Aysa moo ko jotali, xaw ma xaar si xaarisa la ko dëggee, mu ne xaari benn bés, bu ma juumee nga gàgganti ma say Ibra Faati, bu fekkee wax naa tur bi noonu la. Mu ne benn bés xaw ma xaarisa dafa laaj yonente bi ne ko njëlbeenu wax yu nan la alquran doon wàccee ci yow. Yonente bi ne ko njëlbeenu wax yu alquran dafa doon wàccee ci man lu mel ni son cloche mu jumul. Allo, yéen a may dégg wala?
Waaw.
Ñu ngi lay dégg de, sa micro bi mooy suus rek.
Waaw, dafa ko ne alquran dafa doon wàccee ci man lu mel ni son cloche. Ba Sayyidatuna Aysa si fin bi muy wax ni bés mus na gis yonente bi doon wax ju doon wàcc ci moom. Waaw, yonente bi dafa mel ni du ma ne ko jàkk, mais dafa doon ñàkk ñàkk yu métti, xam nga, ñàkk yi di wàcc fu nekk si.
Nu mu tudd Atoumane.
Waa si front bi.
Atoumane, da ngay tekki sa écouteur yi, wala bu fekkee da nga branché téléphone nga débranché ko. Y a beaucoup de bruit quoi, dafay grincer lu bëri sax.
D'accord, ba ma tekki nii mu ngi baax, j'espère.
Voilà, c'est bon, léegi da ngay jege téléphone.
Dama gis.
En plus tamit li ngay wax mu bar tuuti quoi, da nga mbàkke mbàkke yow ba mu ëpp.
Non, xam nga du ma wolof, damay te li may bëgg a wax nii si ay borom xam-xam laa nekk. Dama bëgg Quoi.
Ban làkk nga dégg?
Soose.
Ah.
Bu fekkee soose léegi léegi mu bar.
Aca waxal.
Non, Canada dimbali ñu rek, day compliqué.
Dimbali ñu rek, dimbali ñu rek, day compliqué. Dimbali ñu rek, yow jéem a ci wolof bi rek.
Mandinkoolu mandinke.
Mais yow Kanata rek, yow bul dem foofu, yow Kanata.
Nti taala, nti taala mba a fala suruwaa kaŋo la le.
Loolu yow ñëwal ci wolof bi rek, bul dem loolu rek, jàpp si rek.
Man damaa gis benn xadis Sayyidatuna Aïcha bu mu doon nettali. Wolof laa nekk ni.
Ah ok, ah ok, vas-y.
Mais damaa gis benn xadis.
Maabo daa déggul wolof kon moo tax.
Aïcha doon di wax ne Alxuraan bu doon wàcc ci yonent bi, njëlbéen
Waaw, ñëwal, Nabi day sànni xeer.
Dafa mel ni genre son, dafa mel ni genre son cloche. Léegi moo taxoon ma dugal laaj bi.
So Atoumane, ma laaj la benn affaire simple ah.
Ma dugal ndax Dafa doon wàcc ci langue universelle yonent bi.
Ma laaj la lu simple, Atoumane. Maak yow ñuy wax, ma ne waaye démb de affaire yi gars rang la doon def, lépp di gaaw. Xam nga jamono bu nekk ak nit ñi ni ñuy waxee. Yow su ma la nee bi may ñëw Sénégal, waaye avion bi gaañ foofu la def fat fat, man yegsi naa.
Waa de maanaam moom
Xam nga li ma bëgg a wax, n'est-ce pas?
Xadis bi muy laaj mu ngi ci Buxaari, mooy deuxième xadis rek. Dañoo laaj yonent bi nan la la wax yu bi di dikkalee. Waaw, wax yu bi ban la manière dont elle arrive. Waxuñ baat yi lan la de, ay arab la wala du arab de. Mu ne ahyaanan yatini misla salsalatil jarasi, def naa noonu la ko waxee. Parfois damay dikkal comme son de cloche waxu defee. Nee na su malaaka mi su son bi seddee nag ci lay comprendre wax yi, dégg nga. Fa yufsamu anni wa qad waaytu anhu. Mu ne wa ahyaanan yatamathalu liyal malaku. Nee na nag rajulan, waaw, xadis ba defe na ne yenn saa yi malaaka mi day ñëw nekk xale bu góor, fa yukallimu nii, mu wax ak man, fa dégg nga, fa ahyi maa yaq wax, dégg nga. Dégg nag maanaam façon yi muy ñëwee rek lañ ko doon laaj, mais wokku na ay langage universel ak ay kii, mais malaaka daa bokkut ak nit. Ma ngi mel ni nga ne am na ñoo xam ne ni comprendre nañ le son des animaux, am na ñoo xam ne ni comprendre nañ le son de la musique, am na ñoo xam ne.
Gars yi, su fekkee ne nag may dégg, live bi tëboon na léegi ci man ah.
Ah, daa taboon yow kay, sa kii bi daa ñuul sax.
Ñu ngi lay dégg.
Waaye dafa tëb de, est-ce que duñ toppate tuuti?
Très bien, loolu kese la, maanaam façon la manière. Parfois day ñëw ci ay vibration, parfois muy ñëw. Am na beneen mbir nag moo xam ne nii tey du débat bi, mooy par exemple wax yu bu dee day jóge ci Yàlla ñëw ci malaaka yi, nan la ko nan lay manifesté woo. Mooy loolu ngay dégg malaaka naan maaza xaala rabbukum xaalul xaq boobu noonu daa am, mais loolu yaakaar naa du débat bi. Mais ñun être humain yi, li Jibril di indi, Yàlla li mu wax ne ci la ko wàcce moom bi lisaanin arabiyyin mubiinin, moom Alxuraan a ko wax, moom amul kii ina anzalna qur'aanan arabiyyan, mu leeraat dama ko wàcce muy nekk ko jóg arab. Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Fii ci manière yi la doon wax. Yenn saa yi Jibril xale bu góor lay doon, nee na muy wax muy dégg. Yenn saa yi da koy dikkee ci beneen façon nga xam ne day mel ni bruit bi day retentir fort lool, mel ni son de cloche. Baax na, maa ngi tuub. Waaw, naa bàyyi na.
Waaw, macha Allah.
Général, maa ngi jégalu de, ndax mun naa am lu ma kii tuuti rek ma wàccaat. Yitte bi may
Waaw, non, kii da doon daaneel rek, bàyyi kii da doon Atumaan da doon daaneel rek comme ça ma joxoon la.
Macha Allah.
Atumaan, mun ngaa daaneel comme ça ñu jox bàyyi, incha Allah. Atumaan.
Lu tax kii bi xaatir, waaw.
Jégal sa micro
Wala ma ne lu tax xaatir boobu dikkee ma, ndax yéen a may dégg wala allo?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Lay dégg, ñu ngi lay dégg, waaw.
Damay wax ni xam ndax yéen a may dégg, mais damay jéem a expliquer. Waaw, damay wax ni léeg-léeg yenn aaya yi man jàng, wax dëgg fa Yàlla, sama jàng soriwul, sama arab soriwul, mais léeg-léeg yenn aaya yi bu mu koy jàng, damay gisee ni wala boog damay dëggee ni arab kese doyul pour firi Alquran.
Benn aaya mooy sànq Maabo wax na ko fi léegi, Yàlla fu doon daan huwallaahu lazi laa ilaaha illaa huwa alimul xaybi wa shahada. Yaakaar naa ne huwallaahu boo ko firee huwallaahu kese, boo ko firee Yàlla di nga ko jox sexe bu fekkee si arab la. Moo taxoon mu dugal laaj bi ak suratul saafi, Yàlla fu mu doon wax, yaakaar ne Isa, yonent Yàlla Isa moo doon wax yaa ayyuhal lazina amanu kunu ansarallah kama, wala Yàlla bokk moo doon yaa ayyuhal lazina amanu kunu ansarallah kama qaala Isa ibnu Maryam. Loolu moo taxoon ma laaj est-ce que arab kese doy na pour firi alquran, ndax dama jàpp ne boo ko bëggee firi si arab kese xëy na dina naqaree firi wala bokk dina naqaree comprendre. Waaw, loolu la ko xam naa ma daaneel fi bàyyi ñeneen ñi ñu.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Baay, waaw, ñëwal après, comme ça jëwriñ ñëw. Baay, jërëjëf Atoumane. Baay, yaa ngi fi?
Waaw, maa ngi fi. Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp, maa ngi nuyuwaat mbokk yëpp ci kaw ak ñi teewlu ci suuf. Am na solo. Damay leeralaat tuuti rek ci jëmm jooju yéegoon sànq doon wax. Daanaka li ñuy faral di wax, film boo gis bu ne rek, maanaam daanaka dana jafe tuuti njiit li jiitu. Suqi rek ñooy njëkk a attaqué, moo tax bu dee am ñooy njëkk a dee. Waaw, ki ko jiite nag mun nay daw, mun nay bañ a daw, mun nay gañe, mun nay bañ a gañe. Waaye li ma bëgg a wax mooy lenn rek la. Dafay am solo tuuti nit ki buy wax, daanaka mu indi ay firnde yoo xam ne mën na leer. Xam nga li may faral di wax rek tey, baatu Yàlla Yàlla boo ko déggee da ngay jàpp soxna ñoo ko tuddee seen bopp, duhul ñoo ko tuddee seen bopp, déedéet. Ndax mooy comme li xew nii rek, seen lépp Yàlla ci la ñuy waxtaan, amul leneen lu ñuy waxtaan lu dul Yàlla. Dem ba nga xam ne am na ñoo xam ne seeni dégg ak seeni kàddu moo tax ñu tuddi leen Yàlla Yàlla, ndax ñii foo leen fekk Yàlla Yàlla rek la ñuy wax. Loolu indi baatub Yàlla bi tax xel xom la amee. Moom muy di wax fa mu jógee ak ña ko fekkoon di ko wax ñoo toppoon jàmm. Te pourtant moom mi bu dee bañ ko boobu, est-ce que moom juddu na ba tax mu bëgg a toxal na Yàlla Yàlla yi nangam ak i nangam, bokkuñ, saxaluñ nangam, saxaluñ li ci wax joo xamante ni yow mënoo ci indi benn dali. Li ma wax ne sëriñ bi da doon ñëw ci yoon bi jëm ci Poroxaan, ñoom ñoo ko kii. Dëgg la, Poroxaan la jëm si woon, waaye loolu ak réer gu mat sëkk la ci lu mu wax. Waaye bu fekkee itam loolu moom noonu la ko déggee, dama koy laaj benn mbir rek, bu fekkee mu may dégg. Sëriñ bi bi mu ñëwee ba daaru tourné waat dellu Poroxaan, mujj na sampaat jumaa ci biir daaru. Bu fekkee dafa am lu mu tere defuñu ko, lu tax mu samp jumaa pour lan la? Te li ma waxoon léegi laay waxaat, bi mu ñëwee bi muy njëkk a def tag dugg ci dëkk bi, jamono boobu waxtu wi tàkkusaan moo jot, mu dugg ci biir jumaa ji julli waxtu ba pare door a yegg ci kër xalifa bi. Pourtant jumaa ji fi samp, jàkk ji mu jullee, jumaa ji mu jullee moo ko fa jiitu. Waaye ba kàddu gi mu njëkk ko jot mooy islam laa doon seet, fii laa ko fekk, fekk naa ko fi ba pare jotali li mu bëgg a jotali dem, bàyyi xalifaam di ko siyaare ji ba jamono bi ñu nekk. Xam nga li waroon mooy ak la doon dëgg mooy boo gisee lu bokk ci moom dugg biir Touba, yow mi taalibe bi attaqué waa Kër Ndiamé na ay caaxaan ci lañ nekk, attaqué leen nga leen dëpp leen du fii. Moo xam Baye Fall, moo xam keneen ku mën. Yow boo xaaree ba mu dugg nga gis ko, image bi lépp ngi vérifié, mu ngi dox ci biir internet bi, ñëpp a koy gis, ña xam ne siyaare nañ si Muntaxa. Te loolu ba mu koy def ci jamono yi, ci li njëkk jiitu mooy jamonoy maam ba jamonoy Njàmme ba nii tey guni ku ndaw bëgg a taxaw ne ci ay caaxaan ngeen nekk, bokkuñ ci nangam. La Pape Gueye waxoon rek, lii boole sa baay si mur gi moo ci boole sama baay, yaa nga bëgg ci sepp sama baay, bàyyi ci sa baay, te yow sa baay deful ci mur gi dara, wala benn saxalu si mur gi, wala wootewul, yow koo doon. Wallahi wallahi, man leen rek moo ma jaaxal, ki koy wax yëpp luy dëggal dëggal mooy bu gisee koo xamante ni ku bokk ci xilaaf ak njàmme la wala ci njabootam, na ko attaqué, na ko bul dugg Tuubaa, mu seet lim ciy jëlee. Man li may wax loolu kese la, waaye su weesoo loolu, man addee boo xam ne chaque année ñu yóbbu ko, te buñ ko yóbbu ay mbokki taalib la ñuy fekk dugg ci biir kër gi jox ko sëriñ bi génn. Waaye bu dee jaamaan nga dogaaleel sëriñ bi, waaye du fii ngay taxaw làqatu ci ginnaaw kii di wax ay wax naan ay bokk ci nangam, bokk ci nale. Foo ko teg? Fii amul kenn ko fi weddiwul. Képp ko mos a weddi, weddi nañ la. Képp ko mos a woote, weddi nañ la. Maa ngi dégg ci benn magu muri mu ne jamono njëkk danaa wax ne ku maanaam nit lu mu yées yées jut muri, te boobu muri doon muri métti na. Nga xam ne wax ju ne sëriñ bi, wax ju ne, maanaam wax ju ne sëriñ bi dégg na ko ci yoonam, te ñëpp ñu koy wax ay julli la, am ay ngëm-ngëm la ñu yor ngir lan di dingat li mu nekk.
Gis nga, man li may d'accord mooy nit ki buy wax da nga indi argument yi leer. Moo tax ki doon wax ma ne ko bu ma waxee benn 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 doomu Njàmme wala sëtam na fii la dëkk, fii la nekk, man nangul ko li mu wax. Waaye du ma wax ak sama bokk fii la nekk, fële la, déedéet. Mën naa la daleel njabootam. Ki war a noon njëkk a toog xilaafa gi, toog xilaafa gi sax, ki waroon a njëkk a toog xilaafam, rakk ji la bàyyi mu toog ba mën a xilaafa. Ki ko toogal xilaafa nii aj na màkk. Léegi nit ñi lu ñu bëgg léegi ci njulit mooy carrément daal defal lu ñu bëgg wala daal bokkoo ci. Mais ne yow diini ji yow sa bàyyi la fi neen wala yow yaa ko fi sos. Billaay njàmme neexoon na rek mu ne wéeruwuma ci kenn ba seet ba xam kan moo koy dogaale. Fii amul kenn ku fi woote dogaale wuñ la. Loolu kese rek lañ waroon a ñaan ci jamono. Wéeruwul ci kenn rek, demal demal lii mu demal.
Man li
Waaye nag li may bëgg wax, maa ngi Waaye may ma tuuti, walaay gis nga li nga wax ni sëriñ bi, nga li nga wax ni yow sax ci yow laa jëm si woon.
sëñ bi, sëñ Baye, li mooy diine
Waaye ci yow, ah, ci yow nag, ci yow
En fait da nga utiliser le mot diine ji, diine ji, comprendre nga?
Waaw.
En fait dañuy wax ñaari affaires yu différent quoi. Ñun ñoo bokk li ñuy waxtaan, mais da nga ne ku diine ji, en fait ñun ñëpp ci diine ji lañ bokk. Là on parle diine wala ci tarixa bi la ñuy wax, c'est ça le problème. En fait man soo leen expliquer, dafay jaxasoo quoi ci sama bopp. Moo tax may waxaat loolu ko noonu quoi, te diine ji.
Wallaay yow li nga wax ni sax, li nga wax ni sax yow dama la dégg, parce que bi nga njëkkee wax ci ginnaaw ba daanaka sax sama sëriñ kii Khalilu Rahman mu ngi lay wax naan la xaw ma nu mu ko répété ba bàyyi, mais dafa am loo doon calme, am loo doon bañ mu dugg. Parce que waaye teewul gis nga lii wax ji mooy fi ngay waroon a njëkkee mooy xale bu yéeg léegi naan ay seen mbiru bopp la topp ñu ndigal, am na koo xam ne mu ngi xaaj ñëpp, booba da nga ko waroon a attaqué ci loolu. Am na loo xam ne boo ko bàyyee mu jàll te am ku ko mën a mooy ki wàcc léegi na yàlla yàlla bokkuñ ci yoonu murid, ndax ñoom sëriñ bi mooy ki doon na sëriñ bi mu ngi doon ñëw foofu ñu dogale ko, moo ko taxoon a ñëw dëkk ba, moo ko taxoon a ñëw daal.
Man su ma déggee wax comme ni ma def nii laay def, damay tijji sama micro rek wax, parce que man mënuma comprendre loolu quoi. Suñu wax si diine dañuy jékki-jékki dem di utiliser suñu tarixa comme diine, comprendre nga?
D'accord, foofu laa jëm Dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la, kii, dégg naa la bu baax.
lépp quoi.
Gis nga, wallaay répété nga ko fii ay yoon yoon, ma ne li nga wax laa d'accord. Man ci sama ngëm-ngëm ak ci sama pas-pas damay wax ne maanaam mbirum suufiyanke dana néew nga wax ci benn mbir sax man koy rafaatalal ci wàllu téere wala ci wàllu jàngale yi fi jiite woon. Dama ne gàmmu gi ñu dëgg man wala màggal yi lu ne la ngay dégg ay nit di ko wax te dana jafe tuuti nga layal ko ci diine. Am kooku bàyyi ko pas-pasam, est-ce que tax na lu ñu nekk ñu bàyyi ko wala ñu ñàkk ko gëm? Déedéet, du foofu. Bu dee foofu la bëri na lu ñu sepp ci dina, parce que muy màggal muy maw màggal juddu yonent bi gisuñ ko ci alxuraan. Ka koy wax bu koy leeral ci ay textes yoo xam ne moom ni nga ko déggee rek la koy waxee. Est-ce que tax na ñëpp gëm na loolay dëgg? Ñaata yoon ñu ngi koy wax ci rajo yeeg télé yeeg loolu noonu te ba léegi dara sottiwul. Te li ma njëkkoon a wax, bu fekkee dañuy dellu ci cosaanal diine, dama na tarixa amul fi yoon, amul fi buntu, indiwul lu fi islam indiwul lu fi loo xam ne matalul ko diine matalul amul. Kon ñoom buñ ñëwee boot am luñ taxawal ñu topp leen, fu ñu jëm ak ñoom ak ci lan lañ leen doon, ndax alxuraan la ñuy delloo fi lañ ko fekk, ndax julleegu woot la ñuy delloo ndax fi lañ ko fekk. Kon ñoom topp leen ci kaw lan la lan nañ ma wax ne lii moo tax ñu topp leen. Man dama ne man bu fekkee gëm naa njëm, man fi ma jàngee alxuraan wala boog fi école bi ma nekkoon tey ka ma doon jàngal sa far tijaan la, du murit, te man murit la wala boog man taalibe njàmme la. Est-ce que ba noonu la ñuy toppee diine? Te li may faral di wax, diine ji mën na lépp, bu amul dara loo xam ne mën ngaa ñëw ne yokk nga ci ràkk bi wala wàññi nga ko wala benn mooy ponk bi, moo xam aj la, moo xam lu mu ci mënti doon, amul benn tarixe bu wax ne yokk naa ko ci wala wàññi naa ko ci, man maa ko ci yokk wala man maa ko ci wàññi.
Yabxasu li hadihi al ummati ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha.
Sama sëriñ nag bëgguma la dagg, mais foofu moo tax damay laata nga jàll, damay laata nga jàll. Li ma doon wax ni xam nga ci nga ñëw, dama lay bàyyi nga jàll, dama lay bàyyi nga jàll. Léegi yeesal boobu dañuy yeesal aj Màkka wala dañuy yeesal julli wala dañuy yeesal am loo xam ne matu ci julli gi ñu yokk ko ci wala ñu wàññi ko ci, ban lan la ci?
Très bien, man xam nga waxuma la day ñëw di yeesal aj Màkka, yujaddidu laha diinaha, diine ji laa wax. Léegi nag dangaa jël benn partie ci diine ji bëgg koo féetale yeesal gi. Dafa am lu ñuy wooyee sos ci diine, ñu koy tere, Sëñ Tuubaa di ko tere. Dégg nga, wajal binaa aha binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Sama dëkk bii jëfe ci sunna rek na nekk dëkk bu ñuy soree biddaa, nekk dëkk bu ñuy sore ay xuraafaat. Loola nit ñi di ci dolli, loola la ñuy balewaat ba mu set, loolu la ñuy tudd yeesal diine ji.
Tegaat fii lu leer ne lii ngeen ciy boole bokku ci ay gis Yàlla jëxërën wala gis Yàlla yii ak ay pas-pas yi du pas-pasu jullit. Sëñ Tuubaa wuute.
Non, sama sëriñ, man waxuma ci gis Yàlla de, loolu yeggaguñ fa. Bëgguma la dagg, mais dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek, bëgguma la dagg, dañuy waxtaan pour li.
Damay wax rek, yeesal mooy la fi yonent bi indi woon, l'islam authentique. Loolu la ñuy wax retour à l'orthodoxie, delluwaat ci orthodoxie ba, maanaam na diine bi ñëwee woon, li ko gaa yi taqal, ñii ñëw di ci dugal seeni xalaati bopp ak seen interprétation. Li nga wax ci ay gàmmoog yooyu yëpp dafa am masala yoo xam ne ci usul lay dugg, am yoo xam ne nii ci furon lay dugg, am yoo xam ne nii ci sulookiyaat yi lay
Mu ngi ci biir alquran, mu ngi ci biir alquran.
Lépp mën ci. Maa farat fil kitaabi min shay'in.
Dëgg la, lu wér, lu wér.
Wuñ ci dara.
Voilà, léegi nag xaw ma kii la mbu mu xaw ma nu koy waxee di mooy ki ci suuf nii. Non, waxatuma la ki ci suuf sax laay waxal sax, ki ci suuf laay waxal nii sax. Sànq da nga doon wax nañ delluwaat ci alquran ak njàngaleem yonent bi. Léegi moom wax na ci lu mel noonu, moom na laajal tariixa lu mel noonu na ko kon.
Baay, baay, doo may Ibra.
Waaw, baax na, bismillah, bismillah.
Tarixa, baatu tarixa lay tekk te ñëw na ci alxuraan. Yàlla sax nee na tooñkat yeeg say-say yi du leen jubal ci tarixa, wala li yahdiyahum tarixan, lu tarixa jahannama la leen jëme, ilaa tarixa jahannama. Loolu alxuraan.
Moom déggul fi may li may wax.
Waaw, baat bi du problème Lan lañ ciy def mooy problème bi.
Moom déggul li may wax.
Fii diine amul problème ci noo tuddee aw tur, tur Yàlla amuñ ci problème. Ginnaaw xel kom ngeen ko formé, daa mel ni kon ki ngeen wax woote wu ko, ay nit a leen ko tuddee. Lan ngeen woote ak loola dañ koy teg ci balance bi. Yoonu murit dañ koy teg ci balance bi. Buñ ko tegee ñun ñu indi suñuy argument, mais yéen chaque jour da ngeen naan ku fi woote dara ñu weddi la. Waaw, ku fi woote dara kay boo indi lu convaincre nit ko, kooku sañ na laa weddi. Léegi nag weddi ga ndax fu baax la ko tege, fu bon la ko tege, loolu yaa koy prouver. Lan mooy sa argument? Lan ngay layal? Lan moo la différencier ak man mii nga xam ne sëñ Touba mooy sama sëriñ, sëñ Ahmadou Mbacke Daaru Moxti jox ma wérdal maxuus di sama sëriñ, ma am ma jàng téere yi sëñ Touba yi, ma gis lim ci digle, gis ay lettres yi sëñ Touba, man la ko ubbi léegi liiral lu ko, firil lu ko. Yéen ana lettres yi seenub sëriñ lan la wax? Ngeen ne sëñ sëriñ lii la wax, ku ko waxal leneen da nga koo tuumaal. Ana bind seeni sëriñ njàngaleem, ana mag ñem yar lan lañ wax? Mais il faut ñu dellu ca cosaan la. Mais yenn saa bu kenn dikkee fii wax kooku ne déedéet loola nekku ca lee ci ne. Maanaam dañoo bëgg rek mbir mi leer bañ xam ne ku ne fii nga féete. Man lu ma wax ci sëñ Tuubaa ak lu ma jàpp ci moom, lu ma gëm ci moom, mën naa la ko wax. Li sëñ Tuubaa jàngale ci tawxiid, pas-pasu sëñ Tuubaa xam naa ko, achaira la. Sëñ Tuubaa gëmul ne Yàlla daa nekk ci bërëb. Taala an zamanin wa an makaan la wax, ma ngi ko bind ci téere bu ñëw Faydul Ganiyil Muxni. Sëñ Tuubaa dafa gëm ne Yàlla xel du ko xalaat, wala yoxeetuhu bi layaadin. Am na nu mu ko waxee ca téere ba, dafa ko fàtte, dégg nga. Ak maanaam yeneen ak yeneen ci wàllu fiq, ci imam Malik la bokk, bind ay téere fiq. Ci wàllu tasawuf, ci tasawufu Junayd la bokk, bind ay téere tasawuf mu leer, mu ne yoon wii laa jàngale, yar ci ay nit ñu def résultat, mu ne leen dem leen sanc ay dëkk, ñu sanc ay dëkk, yar ay nit, du jeex. Fii maa ngi ni Mbàkke Xewar, Mamor Jaara magam jum bokkal ndey ak baay moo fi ne. Daare kaamil yi Sëñ Tuubaa sanc ko, chaque jour ñu fay jàng ñeenti kaamil, chaque semaine ñu jàng 35 kaamil Jurbel ak fii Touba, nga xam ne 35 waxtu yu julli yi am chaque jour, chaque semaine 35 waxtu yu julli, 5 fois 7 35. Kaamil yi tamit 35 kaamil par semaine Sëñ Tuubaa ko def. Mu
Cheikh Ibra, bu ma daaneel waaye. Yaa ngi tudd ba tudd sama maa ngi tudd Abdou Xafoor laa tudd, bàyyi dëkk na waaye.
Sëñ Abdou Xafoor Mbàkke caatu.
Sëñ Abdou Xafoor Mbàkke lañ ma tuddee, borom saam.
Ñun ñoo ko doon jàngal guddi ak fii.
Cheikh Baba mooy sama waajur, Cheikh Baba Lisa gisee.
Seetal loolu yéen kay, yow kan yow. Ñun daayira ba fa Bisri ko doon jàngal guddi àjjuma.
Ndeysaan.
Bu paree mu jox ñu cere ndawal ak meew mu bëri. Léegi gis nga loolu ànd ko rek.
Àdduna moo gàtt tànk, ndeysaan.
Wallaahi. Léegi gis nga kon ñun lii ñuy jàngale am na fuñ ko wéer. Boo ñu laajee ñu ne la texte yaa ngi nii, dañoo jege. Mais man yéen damaa gis da ngeen indi benn texte ne bii moo jógee ci Cheikh Moussa, lettre bii la bind, lii la fi bàyyi, dénkaane bii la dénkaane, diw la ko dénk.
Mag ñëpp am nañu lettre. Mën naa laa génne lettre maam Cheikh Anta, mën naa laa génne lettre mag ñëpp, Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall am mbind mën naa la koo génneel. Mag mu ànd ak Sëñ Tuubaa am na lu mu bind ba fi wala lu mu dénkaane njabootam ñu bind ko ba fi. Sëñ Mbàkke Buso lettre am yaa ngi fi, sëñ Moulay Buso doomam ay lettre am a ngi fi, sëñ Jiiri waa daan sugg lépp ma ngi fi, ah sëñ Moussa Alima Gueye, képp ku ànd ak sëñ Tuubaa. Mais yéen ñi topp njàmbe, ana seen base mooy lan? Li ngeen lettre bu maanaam sëñ Tuubaa ku mu gërëm tamit bindal na la lettre wala mu bind wax ci yow, ñu bind wax lu leer. Kuñ seexal tamit xam nañ la. Boo demee ca Matlabul Xaajaat, sëñ maam sëñ Musaa Ka tudd na fa ñi sëñ Tuubaa seexal ñëpp, maam Mor Xuraja Siise ñoom ak ñi ñëpp. Wax leen ñu yéen lan mooy seeni delluwaay, bu ko defee ñu comprendre ne ñoon waaw ponkal maa ngi noonu. Cheikh Ibrahima Diop Almashari, ñëpp bind. Yoonu murid yoonu xam-xam la, yoonu texte la, yoonu référence la. Bëri na ay coow lépp, mais buñ dalee rek nit ñi xam delluwaay fan la. Léegi nag duñ fi bàyyi ay texte. Sëñ Tuubaa daq bind lim bind àdduna musuma gis ku ko bind. Ngay bàyyi ay bind di topp ay théorie, ay wax, du ma ko def. Man li ma bëgg a xam sama diine lépp, Sëñ Tuubaa bindal na ma ko lépp nag laa wax. Sëñ Tuubaa bind na ba bind ay ñaan sax, ñaan nit ki bu la dara dalee lii nga war a ñaan, boo tabaxee sa kër lii nga war a bind takk ko ci buntu kër ga, seytaane du fa dugg wala ci lépp, bayiwul dara. Ko léegi nag kon lu may bàyyi loolu, benn waaye naan ma fii benn ba ma demee xalkom waaja naan ma nii pa ñee dajaloo fee naan ñee yàlla rek. Loolu lépp lu baax la, waaye lan mooy seeni fondement? Quelles sont vos bases, seeni delluwaay, seeni source? Mooy leer. Maa ngi tubaat bu baax baay.
Waaw Baye am na droit tontu. Baye, bisimilah. Jëriñ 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 jëriñ, xaaral tuuti, Baye tontu Ibra Faty.
Macha Allah, li mu wax am na solo, am na solo. Dëgg la, Njàmme bindul téere, waaye waxam yëpp ci dena ci waxi Xaadimu Rasuul rek ci lay delluwaat. Dante njëkkul ci moom, ci kilifaam la njëkkoon. Dama faral di wax ne sunu cëslaay ci yoonu kër sëñ bi, ginnaaw Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy càppaacuuli bi, keneen ki nga xam ne encore itam moom la ko dénkoon muy Cheikh Fadiama Niang. Loolu nag taalibe comme taalibe mënu koo sempi. Man ngaa wax lu la neex nag, waaye bu fekkee lii ñuy wax amul, yow yaa war a am yit dafa yitte yow dem ba xam ndax laajte ko ci fii ñi lay wax la lii ñuy wax am naam amul. Su boobaa yow loo fa jëlee nga dikk na lii laa fa fekk, lii lañ ma indil. Bu yàgg bi rek gis naa ci màggal gi benn sëtam mu ngi koy répété waat di ko leeral. Maa ngi vidéo, waaye dama xamul nu ñu génnee sax fii ci vidéo, mais ne ko nag ma tegal la ku nga dégg. Kon dafa am loo xam ne man su ma ciy wax daanaka lu may défendre dafay toll foo xam ne du taalibe comme man yaa may dox loo yitte ci sama sëriñ pour li la leeraw, li la leer taxul nga woyu si, taxul nga gëm ko itam. Waaye ku ci nekk am nga droit défendre li nga nekk. Sànq ci ginnaaw nag man du ma dugg ci yoonu kii comme ni ko sa waay waxee, dafa indiwaat yeneen kàddu. Waaye nag dama koy laaj moom sama sëriñ kii ni ñu koy waxeeti Xalilu Rahman, ñaari bayit laa bëgg rek maanaam nga gën ma ci leer la wala ñett ci lu sëriñ bi bind. Comme ne nga ne téere sëriñ bi wax nañ ci loo ma ci laaj mën nañ ci tontu wala mën nañ ci wax. Fii boo demee ci paas Masalik, paas bi le 20 kii le 23 la. Fii sëriñ bi di waxee na wa in takun mubtadian fa nafyu aw la ma tansimu yaa uxayu biika bi la ilaha illallah wa muntahi muxtasirun bi Allah wa kasfuna asraaro laysa yalix xunaa li kawnihi sirri bahran xamix. Léegi yow boo ma doon tekki loolu, lan la ci sëñ bi jublu ak lan la ci wax, loo ma ci indil ci borom xam-xam?
Loolu nag ñoo ko laaj ci ay yàlla yàlla ak a bëri. Waaw, léegi su ma paree tamit bëgg naa laa jox ay bayit, yow it nga firil ma ko incha Allah. Léegi Sëñ Tuubaa da doon daa ubbi ab buntu di ca wax wàllum tudd yàlla. Déglu leen, dégg nga ca tudd yàlla googa nag muy wax booy doog a tàmbali nan ngay doxalee ak boo demee ba ca bay daytal ba ca mujjantal ga nan ngay def. Dégg nga, mu ne bu dee da ngay tàmbali nag naf yu moo gën. Naf yu buñ ko waxee mooy dàq naan laa ilaha illallah. Boo demee nag ba fa ngay mujjee nga naan allah allah allah. Lii da la wax. Léegi nag mu ne wuñ ñi secret yi laa ilaha illallah xëjut fii. Wax na dëgg, secret yi laa ilaha illallah yàlla wax ne buñ dajale woon géej yépp multiplier waat ko jël daa yépp ngir xam waxi suñ borom duñ ko xam.
Te yonente moo ne afdalu zikri laa ilaha illallah, li gën ci lu ñuy wax mooy laa ilaha illallah. Mu ne kon di maanaam wuññi ay secret fii yellut, ndax géej la gu xóot a xóot a xóot. Loolu de laa ci déggee, damaa xamul nag léegi yow lan nga fi, wala da ngaa bëgg ma firi baat par baat li mu wax.
Léegi fa man yuri kas fale si tadama naa, léegi loolu lu mu ci jublu moom?
Waaw, maanaam képp ku namm wuññi li nga xam ne moom la làmboo.
Waaw.
Waaw, léegi loolu la wax moom kay, li mu wax rek laa mën a wax, maanaam lim ci jublu nag man maanaam.
Yi talaxi dunya talaxat mbay naa la ci teg de. Léegi bon wuññi bon am na bon fuñ am na lu ñu war a wuññi te da ngay fasi àdduna fasi gu bér. Léegi loolu ban wuññeeku la? Jàng alquran la wala jàng xasida la wala lan la? Ban téere ban lan nga may tegtal ci xam-xam boo xam lu ñu war a wuññi la? Man loolu rek laa soxla.
Waaw, nee na boo ko bëggee wuññi da ngay fase àdduna. Yow kay da ngaa war a laaj nan la ñuy fase àdduna. Moom Sëñ Tuubaa jàngaleen na ko, dane ñeenti noonu moo am: seytaane,
Non, yeggaguñ foofu sama sëriñ, yeggaguñ foofu sama sëriñ, yeggaguñ foofu.
Waaw.
Loolu tarbiya, tarxiya, tasfiya, loolu yëpp ngi ci kanam, mais yeggaguñ foofu.
Waaw, yow lan ngay laaj kon?
Wuññeeku bi, wuññi laa wuññi secret yooyu laa wax. Ban secret la? Lan la? Ban secret la?
Déedéet, déggoo li mu wax, dana la secret yi daa xóot nga ma koy laaj man. Wa kashfuna asraaruhu laysa yaleex yellut wana li kaw ni sirrihi, ngir nekku am mbóotam baxrun ak géej la am yax gu xóot. Léegi man ngay laaj man léegi géej gu xóot googu lan la? Xaw ma ko.
Léegi nag léegi ok, loolu rek laa soxloon. Njàmme nag li muy woote lii kese la, du lu ñu jàng ci téere. Waa déglul, waa déglu ma wax rek, lii rek laa soxloon. Xam nga lii nga wax nii secret, ay secret. Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma wax, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek.
Téere lii ñu tiim di ko.
Téere bi moo ñu ko jàngal, moo ñu wan yoon bi. Téere bi loolay moo ñu wan yoon bi la la wax.
Waaw, dégg maanaam kay loolu d'accord naa. Lan nga ci bëgg a saxal? Da ngaa bëgg a wax ne léegi ku ko bëgg da ngay të, moo tax ñu wut sëriñ di tërbiyewu di ñun tamit. Léegi lan mooy problème bi? Ñun kay amuñ problème ci loolu, ñun ñëpp am nañ sëriñ di tërbiyewu di wut ngërëmal Yàlla.
Léegi mbootu laa ilaaha illallaah boo ko bëggee xam alquran, boo ko toppee doo xam mbootu laa ilaaha illallaah.
Ma la wax nga ne alxuraan.
Ma ne mbootu laa ilaaha illallaah boo ko toppee, est-ce que alquran mënu la xamee mbootu laa ilaaha illallaah? Wala bu fekkee dafa am lu ñu nëbbu te mu nekk géej, nekk ci xurkutu géej gi, alquran moom mënu koo feeñal wala de?
Waaye yow alxuraan, xam nga yow li ngay laaj du xam-xam. Alxuraan lépp moo ci ne. Yàlla nee na la soo dajale woon géej gi bëgg a xam kalaamu laa waxi alxuraan jooju, yow munoo ko. Alxuraan yow da nga xam alxuraan.
Yàlla xëy xëyu ci diggante ñaari ngar, loolu xam naa ko, loolu moom wér na ma péng, loolu xam naa ko.
Sëñ Tuubaa nee na bu dee da ngay tàmbali del wax laa ilaha illallah di dàq, boo demee ba fa ngay yem, fa ngay mujjantale, ngay wax allah allah. Nee na nag lii ay secret, maanaam yéelut sax ñu koy wax fii parce que géej gu xóot la, ku ko bëgg.
Nañu mbóot secret la, secret bi néewul fépp lañ koy wax.
Lépp waaw, nangu nañ ne tur Yàlla am na.
Secret lay tekk, waaye ndax secret bi naa néew ci alxuraan yow tamit nag, ndax mu ngi ci alxuraan am déet?
Waaye yow déggoo li ma la wax, alxuraan ci boppam dafa am secret. Yàlla moo ne nu mu ko waxee sax, waaye da ngay déglu, da nga wallazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun wa uxra mutashabihatun. Yàlla dafa wàcce aaya yu leer ak aaya yoo xam ne nii dafa lënt, taawil bi Yàlla moo ko xam.
Kon Isra am na foofu raison, Isra am na foofu raison moom, loolu moom.
Ah déedéet, wala yow yemal ci man ak yow rek, dama ne secret mooy.
D'accord, macha Allah, waaw, bisimilah, bisimilah.
Am na loo xam ne nii secret la ci man ci yow, xawma ko. Secret mbóot mooy loo xamul rek, sirr mooy lu nëbbu rek, loolu lay tekki. Contraire mooy lu feeñ, jëxru ak jëxru sirran.
Ak sa.
Léegi yow lan nga fi bëgg a saxal boobu ba léegi? Moom nga waxul, xam nga posé question du dara, da nga naan man lii laa bëgg a saxal léegi comme nga
Man de Ibra Faty, loolu de laa ko bëggoon wax, maam lu muy bayit bu mu la firi loo lépp, maam la yow lan nga bëgg a saxal fu mu toll nii quoi, maanaam bàyyi.
Waaw, da ngaa bëgg a wax ne
Non, man li ma bëgg a saxal, xam nga li ma bëgg a saxal maanaam.
Wala da ngaa bëgg a wax xam nga man maanaam xam nga Walaay.
Ma ne Waaw. Déglu, déglu, déglu tuuti ma wax la, déglu tuuti ma wax la. Xam nga, waaw, déglu ma wax la. Xam nga li ma bëgg a wax mooy lenn rek la, parce que li ñuy faral di wax maanaam suufi yanke yëpp d'accord nañ ci, am na ci yenn xeetu xam-xam yoo xam ne kenn du ko jàng ci téere, da ngay topp sëriñ bu ragal Yàlla mu yëgale la ci loolu. Borom xam-xam yi dëppoo nañ. Léegi nag dama dégg sànq nga ne seen sëriñ bi moom lan la bind, lan la bind? May la indil na ci, am na ci yenn xeetu xam-xam yoo xam ne nit mën na ko bañ a jàng te mën nga koo xam te doo jaar ci am njàng, rawatina xam Yàlla. Waxuma nag xam li Yàlla digle, déedéet, iqaamu salaat, itaawu zakat, sawmu ramadan, wahjul bayt, loolu moom bu dee moom kese dama ne nañ fi jëlee tarixa yi, indiwuñ fi dara.
Indiñ fi tus.
Léegi.
Te dama ne delluwaay bi yëpp, may ma tuuti, xaaral tuuti ma ñëw. Waa, xaaral tuuti ma ñëw rek, xaaral tuuti ma ñëw. Dama ne tey fii képp lu fi waaye di wax nga bëgg a saxal ci diini ji loo xam ne dañuy natt ñaar yi, bu dee xadis la far sax am na ñoo xam ne dañuy tegg xadis sànni, ñii dañ laan dellu ci alxuraan, boo ko fa gisee mun nañu saxal ne lii dëgg la. Dama ne bu fekkee li fi nga xam ne tey moom la fi diine indi, ñeen lii moom mooy diine ji yonent bi bàyyi ko fi, ginnaaw bi nga seede na shahadatu an laa ilaha illallah, nga nangu lii suñ borom tegal la muy ponk yi: iqaamu salaat wa itaaw sakat wa samu ramadan wa hajjul bayti. Far mu ne li ma istati, ki ko man aji mën nga aji màkk, boo mënoon nag wàcc na la ba leneen nag leneen nag leneen.